Ba may génn parloir, moom ci la doon génn ak waa benn rencontre bi amoon ak ay avocat wam. Ndeysaan, mi ngi may tooñ, ñi kafante reetaan te ba pare ñoom ñi ngi seen jàmm, ñi ngi seen salaam, ndax xam nañ ne ki leen fa dugal da leen fa dugal pour nëbb leen jant, pour assouvir benn forme de vengeance sous forme de méchanceté. Ñoom ba ñu xamee loolu ci lañ noppalu, ne dañuy toog xaar Yàlla. Dañuy toog xaar Yàlla.
Lu dëgg du yàgg.
Lu dëgg du yàgg. Kon ñu leen di masawu coono, di masawu coono bu baax a baax na seeni njaboot, seeni soxna, seeni jege ñaale, képp ku leen bëgg, nos otages politiques, Badara Gadiaga, ñoom Nguer, Bachir Fofana, ministre ya fa nekk, ñoom Mansour Faye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di masawu.
Amul ci kenn si ñuy jàpp ñëpp kenn ku mën a accepter ñëw toog ñu def débat sur les chefs d'inculpation ñuy teg ci ndodd ñi.
Dëgg la.
Ku bëgg na ñëw débat, kenn du ko def.
Te man gëm naa ne procès bu amoon, bu gaawoon, bu am na ñoo xam ne ñii Mansour Faye bu procès amoon dañ koy bàyyi mu dem.
Waaw, parce que
Kii mii ba Abdou Nguer, procès bu amoon dañ koy bàyyi mu dem. Lat Diop, procès bu amoon dañ koy bàyyi mu dem.
Man maa la ko wax.
En 16 mois, il y a en 16 mois aucun procès.
Dafa am lu président wax.
Oui.
Te après nañ ci ñëwaat, mais li nga tudd prisonniers yi moo tax. Dane te loolu dafa fort. Li ma dund man ci 11 mois d'emprisonnement, ma xam nu mu mel. Sama cër mooy ma doxal yoon pour que li ma dund keneen bañati ko dund.
Sinon échec.
Sinon échec la. Est-ce que dégg nga foofu ni mu waxee, Aïssatou?
Bu dëgg naa la.
Dafa fort.
Sama échec la doon.
Donc foofu loolu mu wax noonu, xam nga la moo ci des nag ñoom moom président. Franchement, monsieur le président.
Ah, foofu lañ koy xaar.
Franchement, musuñu la dégg nga wax nit ñi ci bëtu wala naan lu mu fi wax. Waaye lenn rek mooy problème mu Sénégalais yi, mooy jëf bi. Wax jëpp rafet na.
Ñun wax jëf bi day si dellusiwaat.
Dinañ si ñëwaat.
Day si dellusiwaat.
Parce que li ñuy def nii, non, dañuy commencé ëpp na.
Non, ba c'est inhumain quand même. C'est inhumain te dañu xalaat na gis nga Omar Faye tam loolu moo tax tey suñu solo waxtaan bi yàgg na fay am, Omar Faye, te damaa bëgg ñu waxtaan ak Sénégal. Bii tey débat ouvert la, kenn ku nekk boo amee sujet ba la tenir à cœur, ñu teg ko ci table. Mais damaa bëgg, ndax gis nga Omar, man damaa yàgg wax ne Ousmane Sonko ak njabootam, li ñu gën a yàq ci Sénégal du matériel de, immatériel bi Momo Cissé, mooy jikko yi. Ñii ba ñu feeñee fii 2013 dañ commencé Sénégal dugg ci benn cycle infernal boo xam ne ñun mësuñu ko xam ci àddina, muy amul débat d'idées, amul argument, bienveillance génn ci débat public, pas politique de débat public bi, au profit de saaga, xaste, invective. Noonu lañ nappee woon ba nekk ci opposition bi, noonu la ñu terroriser woon 99 % de la population à l'époque. Dof bi ak yow mii matuñu woon trois ñoo sañoon toog ci télé di wax contre Ousmane Sonko. Man ba ma gisee Omar Faye temps yi, wax naa ko fii keroog samedi bi passé, ma défendre Futurs Médias, mais ba ma toogee gis démb Bouba Ndour ci TikTok bi laa ko gisee, mu jóg di riposter contre ci waa Pastel. Ma ne man j'ai eu raison sur tout le monde, j'ai été avant-gardiste. Momo, xam nga àddina li am solo mooy dafa am ñoo xam ne dañuy teel a gis luy xew, waaye malheureusement gëm leen dafay jafe. Waaye c'est le temps est le meilleur arbitre, mooy lu olof naan yàgg bawul dara. Man Ousmane Sonko ba mu ne salaamaaleykum laa xam ne du ngëneel ci réew mi. Ma toog man TFM, man Aïssatou Diop Fall, toog ci jàngat ya, chaque matin ma ko fay wax, et ça m'a coûté ma place moi. Man leen taxul ma jóge fee lul Ya ma doon wax contre Ousmane Sonko, ma ko doon wax ci opposition, jamono ji nga xam ne contre Ousmane Sonko yombut. Émettre un mot contre Ousmane Sonko, ku ko fa def presque nga faatu. Man ma def ko et ça m'a valu ce que ça m'a valu. Ñu ñëw ci pouvoir, Omar Faye, ma continuer di ko fa wax. Mais li neex ci seen ñëw pouvoir mooy la ma doon wax démb te kenn gisu ko, wala ñi ko gisoon ñeme ñu woon wax. Tey ñaata voix ñooy jóg di wax Omar Faye mu ba pare ñoom ñu ñëw pouvoir, xoolal gën a pire prédiction yu ñu amoon yëpp, lu gën a garaaw moo am ñii ba ñëwee ba tey. Ñii ba ñëwee lu pire moo am, c'est-à-dire du jamais vu moo fi am. Ñii ñëw ak soxor, ñu ñëw ak bon, ñu ñëw ak nangam, ba pare nappaate, c'est-à-dire yàq. Ndax kaawu Pape Ngagne Ndiaye bi dafa ñëw tombe kaawu Badara Gadiaga. Xam nga gars yi jóg, mais bu Pape Ngagne bi, Pape Ngagne nga xam ne woo naa ko keroog, kii régie kii bi mi ngi dem. Ah waaw, xoolal, tegal ma, damaa bëgg ñu teg ñu seetaan pour ñu dugg ci waxtaan bi. Benn élément boo xam ne audio la, sëñ Mamor moo ko def, ñëpp dégg nañ ko ci weekend bee passé. Sëñ Mamor, su ma juumalee, dafay intervenir tamit TFM.
Sëñ Mamor.
Sëñ Mamor Mbacke.
Sëñ Mamor Mbacke.
Sëñ Mamor.
Xam nga ñëpp dégg nañ ko lu mu wax, te dafa campé décor bi. Damaa bëgg ñu ay mbokk yi ñu àndandoo pour 5 minutes ñu déglu ko, ndax loolu mooy nekk base suñu waxtaan tey. Régie, tegal leen ma ko.
Ku la wax mën nga kilifa waxu la dëgg. Fa ñu juddoo, fa ñu yaroo, fa ñu jànge, fa ñu jaar ba yegg si fii, ragal amu fa. Xas wala saaga wala tëj kaso wala rey du tee nit ñi wax dëgg. Nguur ga tey maasaloo na yow, 5 at lañ la jox yoo xam ne yow xamoo ci tus ci sa ëllëg, nga ne da ngay toroxal saw askan di tëkkuwaati. Di ngeen xam ne du ma nan la kilifa gu mat kilifa Abdoulaye Diop naan dinaa defanteeg diw wala dinaa defanteeg waa diw. Defante kilifa gu naan dinaa defante, dinaa xeex ak ñoom. Ci Touba lu mu déggul? Sëriñ Babacar Sy Mansour, sama baay bu tedd bii di sama sëriñ bii ci Tiwaawoon, lu mu déggul? Seex Maayi Ñas mu tedd mii di sama wayjur di sama sëriñ, moom sax da ko waxal boppam. Wax na fi ne maa ngi wax waaye xam naa ne bu ma noppee ngeen saaga ma. Xalif général di nitu Yàlla di wàlliyu xalifa Canaba, lu mu déggul? Njabootu Seydina Limaamu luñ déggul? Waa kër Seex Ba Kunta Njaasaan luñ déggul? Ku fi ku baax, ku fi gor, ku fi nitug Yàlla, xas nañ la, saaga nañ la, taf nañ la, humilier nañ la ndax diw. Niti àddina yi nag bàyyiwuñu leen, ñoom ñëpp lañ toroxal. Taxaw nga xas gor su ne, taxaw nga saaga gor su ne, taxaw nga jéem a toroxal gor su ne. Tey nag nga taxaw ne kenn du wax jëm ci yow. Yaay kan? Ñaar yii la nitu àddina mën a xuppe aw askanam, muy kaso ak dee. Benn ci ñaar yii nag moom dañ koo ragalu. Kaso ba ñi fa nekk dañoo gën ñiy dox ci mbedd mi. Ay nit ñu baax a fa nekk, ñu juddoo fu baax, yaroo fu baax, doon nit ñu sell, ay nit Yàlla ñu ngi ci prison yi di ma déglu. Am na too leen fa dugal, ñu Yàlla bëgg a seetal ci bàkkaar, ñu ngi ci prison yi di ma déglu. Loolu sëñ Moussa Ka way na ko: nattub jullit day yokk ay maqaama baa muy sippi ñaaw téef bisub xiyaama. Waa ndekam ñi ci kaso yi gënuñ ñiy dox ci mbedd mi, ñee ca armeel ya tëdd gënuñ ñu ñun ñii di dox ci kaw suuf. Waaw, ñaar yoo xam ne lu ci nekk rek ay doomu aadama nga ca, nu ciy xuppe doomu aadama? Nit kay boo koy xupp da nga koy xupp ci lu doomu aadama mës a def, lu mës a dal nit. Bu dee kaso ak dee, lu ci nekk dal na nit, lu ci nekk dal na ku baax, ku tedd, ku sell. Suñu kilifa yu baax yu tedd yi ñu ci ëpp dugg nañ kaso, te ñoom ñëpp a ngi ci seen biir bàmmeel. Lii ngay xuppe nit ñi, yéen ñàkk fayda. Yàlla nee na Man Yàlla bu ma rëddee nga effacé, ma rëddaan nga effacé. Yàlla nee na damay wàqi ba mu xóot ne la ca meng rëdd ci sa kaw di xaar ndax da nga jóg effacé ko. Kilifa gu ne léng taxaw naan damay effacé, yow tabaxoo di effacé. Moo tax li gën a bon ci àddina te ku ko ñu ko Yàlla nattoo, Yàlla toroxal na leen, nattu na leen, mooy kilifa gu matadi wala njiit lu wayadi. Yal nañu Yàlla musal ci njiit lu wayadi, yal nañu Yàlla musal ci njiit luy xuppe, yal nañu Yàlla musal ci njiit lu xamul fu mu jëm, yal nañu Yàlla musal ci njiit lu gëlëm. Noppi leen. Yaay kan? Yàlla mi ñu bind sax dañoo noppiloo. Ablaye Diop, Yàlla mi ñu bind sax dane wax leen, wax leen lu am njariñ. Li am njariñ bu noppee, bu jeexee ngeen noppi. Yàlla mi ñu bind bu ko neexoon mu ne maa leen bind defal leen ay gémmiñ bu kenn wax. Am na kàttan gi ndax moo ñu moom. Waa ndekam Yàlla mi ñu bind moo ñu noppiloowul. Yow doomu aadama bu ne léegi ak say nopp naan nañ noppi, kan mooy noppi? Moo bi ma gën a bañ muy bi gën a mën a yàq suñu diggante mooy sagaru nit. Sagaru nit amul. Sagaru nit moom ku ko wax xasoo nit, Yàlla nga xas, parce que day mel ne Yàlla moom moo am jot toog di bind sagaru nit. Fii moom ku fi Yàlla bindul amul. Am na ñoo xam ne ay sagaru nit lañ. Kan moo fi sagaru nit? Mais nga war a boole ñëpp ëmb, boole ñëpp yilif, boole ñëpp yiir, ka la bëgg ak kala bañ, ka ànd ak yow ak kala noonu, ñëpp nga war leen a boole yiir. Wëlbatiku nag di seetee naan kii bëgg na ma wala kii bëgguma. Ku ma bëggul dangaa war a dem tëdd ci kaso bi. Yaay kan ba ku la bañ war a dem tëdd ci kaso bi? Yonente bi keroog ca xareb Uhud ba yëf ya mettee lu mu wax? Abdoulaye Diop, yonente bi gën seeni ndey, ñoom gën seeni baay, dallu yonente bi sax a gën seeni maam. Yonente bi ba mettee keroog ca Uhud lu mu wax? Ñu def nii seeni yonente naka la ñuy texee? Yàlla ne ko aha Muhammad, texe kii texe ki dul texe, kii juba ki dul jub nag moom nekkul ci sa loxo. Yow dama laa xeexloo rek, xeexal. Xoolaat seenu doxalin. Joxuñu leen jàkka, joxuñu leen mosquée, joxuñu leen ay daaray alxuraan wala ay église, joxuñu leen ay daaray tarbiya. Am réew lañu leen jox. Waa réew mooma lañ soxla ba tax ñu jox leen ko, njàng mu baax la, mooy éducation bu baax. Lañ soxla ba tax ñu jox leen ko, santé bu baax la. Lañ soxla ba tax ñu jox leen ko, sécurité bu baax la. Lañ soxla ba tax ñu jox leen ko, bonne vie la, muy dund gu baax. Dund gu baax nag liggéey ca la bokk, am jàmm ca la bokk, feebar mën a faju ca la bokk, jàng ca la bokk. Lii lépp ci dund gu baax la bokk. Lii moo tax ñu fal la, joxuñu la président, joxuñu la imaamu jàkka.
Mbokk yi, gudd na nag, 25 minutes la. Man dama ko déglu, dégluwaat ko, dégluwaat ko, te damaa jàpp ne Sénégalais bu ne.